Dikkati naa ci temps xaalis amul xaramul. Tribune yéen kaay xëyee ko niki tey. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, tabaski day ña ngi koy amal ci contexte crise goo xam ne ci réew mi maar day taali. Ma ne ko lan? Mu naan man jommi moo des ci mim réew, xar amul, xaalis amul, fii la réew mi toll ci temps. Yéen kaay bi des média bi naan man askan wi moom tuñu. Ma ne ko lan? Mu ne ma tuñu ña nga ronxi lan amas néew ba maar day taali. Gaa yaa ngay dund misère fii ci réewum Sénégal, amuñu xaalis ngir dépense tabaski bi. Yéen kaay bi naan man te fi mu ne xar moom lamb loxo ci poche ngir am xar mu baax moo xam ne xarum yar la. Yéen kaay bi naan maan njëg li diggante 40,000 jàpp 2 million ci sunuy koppar maar day taali. Mu ne ma fii la réew mi toll. Yéen kaay bi des média bi naan maan njëgub lay muttali xar ga it yokku na. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon waxtu woowu day FMI moom lànk na rek wala bu lànkuli ma ngay def ak ñun cache-cache goo xam ne nëbboo ko feeñ ba maar day taali. Moo ne day ca Nairobi bi président Diomaye daje na ak Georgieva, waaye cache-cache dëgg moo am diggante Sénégal ak FMI. Moom président Diomaye xamle na ni dossier gi nga xam ne mooy suñu digg ak FMI teg na ko ci loxoom moom président. Directrice institution bi ne ca tone naan ñu nag président Diomaye waxtaane nan réforme yi, waaye waxtaane nan nag nees gérer dette gi ba maar day taali. Ak lu mën a am daal jàpp leen ni lebalaguñ ñu. Le Soleil yéen kay booba naan man tension, tonalité financière gu rëy maar day taali am na, ndax FMI daje nañu ak président de la République, wax ya daal loo ci manti déggi dal xel ba maar day taali. Le Peuple naan bu daje amee d'accord moo amagul di. Tribune yéen kaay naan maan waxtu wa nga xam ne ñi ngi toog ci njàqare ba maar day taali, ñoom baykat yi ña nga naan maar day taali ñoo ca gën a nekk ci temps ci réew mi. Basiru Ba baar sunu moomeel moo def alerte ci yéenekaay bi, ma nga naan at wii mani la tabaski goo xam ne mësuñu koo dund la ñu dund ñun baykat. Dëkku kaw war naa dund tabaski boo xam ne mitti na ba maar day taali. Tension, Basiru Ba naan gouvernement gesuunu, waaye bu gesul monde rural bii ci tabaski yi lu ne rek mën naa am. Yéenekaay bi des média bi naan maan ñaabar ñaabari la dem ci alerte rouge bi nga xam ne cellule stratégique bu cadre bu gëm sa bopp les jàmbaar ñoo ko daal di def. L'évidence yéen kaay naan maan dompatati nan rek, wax nañ ci crise sociale bi, cybersécurité beeg tabaski bi. Ñoom gëm sa bopp le Dakar waa naan maan ak lu mën a am alerte rouge la ñu def ci réewum Sénégal. Ah, réquisitoire gu yees goo xam ne def nañ ko naan Sénégal loo ci mënti amit la ñuy dund ab crime la, crime boo xam ne haute trahison ci wàllu koom ak social la. Lan ñu digoon fourage, askan waa ngi dund jaxan na ma goo xam ne maar day taali rek. Source a naan maan baw ñu dara diggante duo président Diomaye ak Ousmane Sonko, cyber attaque yi, situation sociale gu réew mi, campagne agricole gi nga xam ne ci lan tabbi, waaye tam élection présidentielle yi wax nañ ca ba maar day taali. Ña nga naan tension, ñoom waa gëm sa bopp les jàmbaar, ña nga naan Sénégal day ma ngay dund loo xam ne dootul ab alternance politique, waaye tam saax-saaxee toj suñuy institution fayal looxu la, institution yoo xam ne ab duo leen jiite, duo goo xam ne tension, ah, seenug toog moo leen gënal jafe-jafe askan wi. Ñu bàyyi sunub réew mu ne fang, daanaka bayaalu xujja bajaan moo gën a tëju sunum réew. Ñu ngi ñuy attaqué fu ne, hackers yi dugal seen loxo ci sunu système informatique bi. Waxtu woowu régime baa ngi ni dojju dojjaaral ne jàq di xool te piisul, waaye jéemu ca génnuk saafara. Waa gëm sa bopp naan tële la wala it ñàkk xam dëgg-dëgg fi réew mi toll ci danger. Loo ci manti dégg sit yi nga xam ne ñoo ngemb sunu état yenu ko ba maar day taal lan tàmbalee di fàq benn par benn, fan la nuy mujjee? Waa gëm sa bopp naan xam waaye neexul. Ña nga naan ña nga ñaabar ñaabari jub feetuk tabaski bi. Fi mu ne nag xar cher na, xar raar na, te dara dañu doon wax liggéeyu ndey barke baay, waaye liggéeyu nguur gi kay moonu jural tey jii li ñuy dund ak tabaski bi. Ci critique yéen kaay ñu fay xam ne ni koomu réewum Sénégal day mëppeelu na ba maar day taali, nekk ci njaaxle goo xam ni maar day taali, bilan social goo xam ne it mënee su ko wax ndaxum gàcce kàngam ya. Ci L'excluse yéen kaay naan tension, ah, Sénégal li muy dund nii ma ni la raw na jaxan na ma warees yee wax ñu ne fang. Ci Turbine yéen kaay ñu naan dara ñañu jiite kay xam nan ni dëgg-dëgg lépp urgence la ci réew mi, daanaka moog yaramu màgget mënees na lay méngale foo laal ay terewul ma ni la urgence yooyee ña ngi ko tàbbal géej. Pouvoir bi ci boppam nekk ci campagne électorale anticipée goo xam ne fii ak 4 at ci loolu daal la ñuy tàbbi ci mim réew. Cellule yu cadre yi gëm sa bopp yi naan fi mu toll nii appareil d'état boo xam ne dafa déconnecté ba maar day taali la ñu am, te naan ñoon e ku jàpp ni yaa ngi ci réew muy dox, yaa ngi door sa loxo ca mbaa nga mur bu bari pont rek. Exécutif goo xam ne daanaka fantôme la la ñu am cim réew, la ne copp ci kaw moom daanaka dafa taxaw ñu koy seen rek, jéemul puusul paasul. Sunu souveraineté numérique gan doon woote fi mu ne ci kaddu la yam, ña nga ñuy roof tàngoor di ñu ake ba maar day taali te mënun ci dara. Sunu koom nërmeelu ba maar day taali, force vive yi amuk njëppite, bilan social ba moom dee suta dugg daanaka baaxul, bureau ya gaaye nekkatun ca, carton rouge yaa ngay becceeku ba maar day taali, ñu leen koy jor ndax yorin waa baaxul. L'Observateur naan maan en tout cas réewum Sénégal fii la tollu, ah, 2 at yoo xam ne président Diomaye mi ngi ci bopp nguur gi, fi mu ne nag ci campagne goo xam ne kenn xamul kañ lay jeex la ñu tàbbal jëm 2029. L'Observateur naan maan diggante meeting, tournée politique ak caravane day daanaka rek ñi ngi tàbbi ci campagne goo xam ne kenn xamul kañ lay jeex. Lépp nag bàyyeekoo ci tension politique gi nga xam ne lamb daj la ci réew mi deesu ko Lam-laamee waxtu woowu ma ni la priorité sociale yeeg économique yi nga xam ne moo taxaw ne comm suñu kanam, ña ngi koy salfaañeeg di ko dëggate ba maar de Italie. Thierno Diop, journaliste ci Tribune yéen kaay, naan laaj ba moom moo di ñen ñooy ministre ak DG ak itam chef d'institution yi nga xam ne ba nii defuñu seen déclaration de patrimoine. Les Échos yéen kaay naan maan booba 37 ci rapport day jébbal nañ ko pôle judiciaire financier, rapport d'activité bu CENTIF 2025 bii. Yéen kaay bi naan maan 866 ci déclaration yoo xam ne teey na xel, 679 ci déclaration yoo xam ne njortu nañ ne ay fraude moo ca lalu, 28 millions yu toftal ñaar ci transaction ci espèce yoo xam ne amal nañ ko, 40 yi demande d'information ca bitim réew amal nañ ko, 21 dong lan ca tontu. Laas naan maan loo ci man ci dégg am na ci secteur yoo xam ne ñoo gën a nekk ci blanchiment ba maar de Italie. Sud Quotidien naan man en tout cas alerte gi mi ngi mel ni tulleeg maale, 800 ak lu teg ci alerte def nañ ko, lépp nag bàyyeekoo ci tension goo xam ne ci blanchiment gi la daal di aajowoo. Babacar Ba, Forum du justiciable, ci lii Quotidien naan transparence gi fi mu toll nii daanaka dañu koo këppandi ci réew mi rek. Cour des comptes ak IGE ay organe de contrôle la yoo xam ne rigueur lañ waroon doxe ak njaaxaanaay ci réew mi, waaye fi mu ne xel yaa ngi lambeer ci seenub efficacité. Ñuy yeex publier ay rapport tax ba askan wi mani la ñàkk ay information essentielle ci lu ñu yoree seenu koppar. Assemblée nationale, Babacar naan visibilité ci boppam moo ca amul ca naka la ñu yoree budget réew mi. Tension ah lii renforcer sunu opacité ci lu soxal SOGEPA. Ma nga naan compte rendu amul ca opération yi nga xam ne noonu la ñu récupérer, noonu la ñu gérer bien immobilier yu état ba ca ARCOP. Moom it nañu tabbee ministre conseiller Alinar Diop ne ko fegg ca peggu présidence waxtu woowu mu jiite conseil bu régulation bi. Babacar nga naan jaarul yoon, conflit d'intérêt mën na ca am à tout moment. L'Observateur naan man waxtu woowu dey Maodo Malick Mbaye ma nga war a janoo ak juge ba, ancien directeur général bu ANAMO. Niki tey dinañ ko laaj ci dossier am ca fond ba. Juge bu deuxième cabinet d'instruction bu pôle judiciaire financier moo koy def. Ña koy défendre nag ñaabar ñaabari war a la nga amu nag ci mën a addu ci dossier boo xam ne la ca lëndëm ci boppam moo ca bari. Waxtu waaw Direct News naan man gaayaa nga naan libéré Moustapha Diop, ndax loo ci man ci déggit place am nekkul kaso. Bés bu ngeen ko tëjee rek yokk tooñ gi ngeen koy tooñ, bàyyi table bu vide ca municipalité ba, vide goo xam ne daanaka askan wa ko bëgg lool ca diwaanug Louga ña ngi koy yëg, te day wane ni daanaka suñu liberté ngeen di saax-saaxee. Ah, bàyyi leen Moustapha Diop mooy dëgg. Mu Njaay Cissé, njiital ONG 3D, ci Le Point Actu naan loo ci man ci déggit lañ war a xamal duo Diomaye Ousmane Sonko bi moom moo di urgence ci boppam bari na ci réew mi, te lees war a saafara la fii ak ñu ñaabar ñaabar jëm 2029. Mu Njaay nga naan leen tension ah yàggul dara daje naag Macky Sall, te ndamam la ca ONU, ndamuk Sénégal képp la mën a doon. Crise institutionnelle nga xam ne ñu ngi ci daal di tàbbi am ca présidence, primature ak Assemblée nationale, soo moytul mën naa bloquer réew mi fii ak 2029. Séparation pouvoir yi nag dàqul benn yoon waxtaan am ci pouvoir yi, ndax nag bu ñu waxtaanoon concertation am, proposition de loi bu Pastef bii mënees na ko rig ci réforme président ya. Président Diomaye nag dafa war a recevoir opposition bi, rawatina nag waa FDR ak yeneen force politique yi, ngir nag ñu mën a yër bu baax a baax, mën a adhérer ci calendrier électoral bi lees ci soppi. Naan président nag ak lu mën a am dañoo war a libérer leader d'opinion yi nga xam ne dañ leen làq jant bi wala ñu nekk ci bracelet électronique ak lu mu mën a doon. Libérer leen daal mooy dëgg ci mim réew. Critique yéen kaay naan man waxtu woowu day laaj ba samp moom moo di opposition bu réewum Sénégal lan la ñuy pecc ci mim réew? Sar xoole la, lamba daala wala lan la? En tout cas jaaxal na askan wi. Defuñu recours ci article L29 ak L30, defuñu ko it ci L118 bi nga xam ne barki Dembo Njaay rig nañ ko ci Assemblée nationale wote ko. Lan moo tax Macky Sall ci boppam téye ay député Takku Wallu? Soppi nan article L29 ak L30 ci code électoral bi, ñu ne patt ne kalaame jiwuñu conseil. Ñu soppi article L118 bu règlement intérieur ba, ñu ne patt it kalaame jiwuñ ko conseil. Texte yoo xam ne observateur, juriste, acteur politique yu bëri jàpp nañ ni dëgg-dëgg xel mën na caa lamberte, laajit mën na caa sampo ci it méngoowul ak constitution Sénégal la mu bëgg. Waaye lànk nañ rek ni recours ca Conseil constitutionnel moom ku leen fa dëgg na leen ni massa demuñu. Lan moo waral taxawaay bi? Yéen kaay bi naan maan lii mooy laaj ba libe naan maan booba day laaj bi ci réew mi moom moo di mbaa sénégalais de seen ab këyit ci réew mi. TNLT bu Saint-Louis day seerne nag mafia goo xam ne ndeke ña nga jàpp étranger di leen jébbal suñuy këyit ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan ca warang day xale bi am 13 at lañ fa faat, yaayama ko yónni woon, gisuñu ko, ñuy wër ba gis ko ci bâtiment. Yéen kaay bi naan maan ñu faat ko ci anam woo xam ne ñaaw na ba jiggi dayo. L'Observateur naan maan dañu koo rendi, gas ab pax tëmbal ko ca, jël grava ak yenn ci brique teg ci kawam. Yéen kaay bi naan maan dàqunu ca viol ga, waaye la ca gën a metti moom moo di xale bii 2 weer ci ginnaaw la baayam faatu. Fi mu ne yaayam ma nga muuru, yaayam ci boppam moo ko yónni woon ca boutique ba, keroog la gëj a gis doomam muy dund. Faat nan ko ci anam yu mitti te ñaaw ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.